Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat ya ngeen miin, ñi miin ko. Ànd ak liñ koy bokk di miin lépp, taxul mu xewi, taxul mu sàppi, du tax mu primé wu. Muy juróomi baat yoo xam ne li ko tax a jóg dëgg sax mooy aljana. Yàlla ñu ko joxaale fii, ñu koy joxante gaat nga ëllëg dugg aljana di ko fa joxante. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci Nidaatu Rahmaan. Démb maa ngi woon ak yow 67eeli woote. Tey nag maa ngi ak yow ni ma la ko dëlee woon ci 68eeli woote, muy 68. Sama borom di ca wax ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Ma ngi ca suratu Muhammad, yaa ngi koy fekk ci aaya 33. Sama borom ne: yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen sax dàkk ci topp Yàlla, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Na ngeen sax dàkk ci topp sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Topp yonantu bi nag mooy topp gi ngay topp sa borom, nga dëppale ko njàngaleem yonantu bi. Waaye kenn du toppee Yàlla ni la neexee, mais danga war a toppee Yàlla ci ni ko yonantu bi di jàngalee, mu leer nàññ ci sunna yi mu wax ko, ñu koy tuddee sunnatul qawliya. Lii mu jëf ko, pratiquer ko, ñëpp gis ko, muy sunnatul fi'liya. Lii ñu jëfee ko ci kanamam mu noppi ca, ñu koy tuddee sunnatu taqririya. Ci lañ mën a sukkandiku, man koo dëppalee ñu ñuy toppee suñu borom. Waaye rek man de nañ topp Yàlla, naa ko toppee ni ma bëggee, waaye sama yoon ci moom ni mu bëggee, te moom ni mu bëggee wax na ko, jotal ko yonantoom bi, yonantoom bi jotal ñu ko. Su boobaa sa topp ga neen la. Ak topp ak Yàlla dañ koy dëppaleeg njàngaleem sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Yonantu bi nag nuñ war a toppee Yàlla yépp jàngal nañu ko. Boo jàngee alquran ba alquran jeex, doo fekk Yàlla ne julli leen tusubaar muy ñeenti rakkaa, jàng leen ke ñaari rakkaa yu njëkk ya faatiha ak saar, jàng leen ke ñaari rakkaa yu mujjee faatiha rek. Amul ci alquran. Doo fekk mukk ci alquran tabaarakallaahu yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne ñi ngi ci gannaaw julli, niñ koy farañ fàncee ca defin nga. Ndax alquran bu ñëwoon di farañ fàncee jaamu Yàlla gune nuñ koy defee, téere la bu mag boo xam ne kon mokkal ko du yomb, te Yàlla dafa bëgg ñu mokkal téere bi. Moo tax yooyu yëpp da ko def muy ay code. Yonentu bi nag mooy ñëw décortiquer ñu ko ba mu leer nàññi. Moo tax bëgg ñu mokkal téere bee tax mu def ko ay code ci wala qad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min muddakir. Léegi nag ba yonentu bi ñëwee, ñi wàccee ci moom alquran, jox ko sunna. Sunna ñëw nag di ñi leeralal li alquran ëmb. Moo tax dafa daan wax ne utiitul qur'ana wa mislahu.
Jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom. Wa mislahu jooja nag mooy sunna, moo ñëw di leeralal ñu alquran. Bu taxutoon sunna muy wax yonantu bi ak jëfam ak ay saxalam, duñ dégg alquran. Waaye bu taxutoo nag waxi borom xam-xam yi, duñ dégg sunna. Moo tax kon yii mënuñoo teqalikoo. Moo tax da nga jàngaat ci yeneeni aaya muy wax ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalikum. Nga jàng, jàngoon nañ ci lu jiitu mu ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, ca suratu nisaa yi aaya 59. Da nga jàngaat mu ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmauna, ca Lanfaal aaya 20. Kon yooyu yëpp mi ngi wane ne topp Yàlla mënta ñàkk ci ab jaam, waaye dëppale topp ga ci ni ko yonantu bi doon jàngalee tamit mooy tax Yàlla nangu ko. Yàlla ne topp leen Yàlla, topp yonantu bi, waaye bu leen yàq seen jëf yi. Bu leen yàq seen jëf yooyu nag, lu jara baxi xel la, lu jara xam la. Bu njëkk ba saxaaba yi dañoo doon xir ci jéem a xam lan mooy yàq jëf, ñu mën koo moytu. Moo tax bi aaya jëla wàccee, wallazina yuutuuna maa ataw wa qulubuhum wajilatun, sa suratul muminuuna aaya 6, Sayyidatuna Aïcha dafa laaj yonent bi ne ko: waaw, aaya jooju xanaa naankati sàngara yee ko tax a jóg? Ahumul lazina yashribuna al xamra, ak ñi nga xam ne dañuy sàcc. Yonent bi ne ko: yaa binta Siddiq, walakinnahum alladina yasuumuuna wa yusalluuna wa yatasaddaquuna wa hum yaqaafuuna an laa yuqbala minhum, ulaayika alladina yusaari'uuna fil xayraati. Mu ne ko: yow doomi Siddiq ji di Abubakar, aaya jooju de ña doon xoor ak a julli di saraxe ñoo ko tax a jug. Ña ngi koy def boole koog jàq lool, foog ne lii ñu def sax seen borom du leen ko nangul. Kon foofu la saxaaba yi tolloon, mooy li la Yàlla sant nga def ca la nga man, ci alal bi ko boole koog jàq. Ndax man sama julli yi li muy bëri bëri, est-ce que Yàlla nangu na ko? Sama xoor yi ndax Yàlla nangu na ko? Ndax moom ñun ñëpp tabaarakallaahu ñu ngi ci salle de classe yi di jàng gum. Note yi ñi suñ borom war a examen wax nañu ko. Buñ demee ba ci kanam ñu dugg ci salle de examen yi, waaye résultat bi nag àllaaxira dong lay feeñee. Ki admis admis nag, tabaarakallaahu, ki échec ca examen yi tamit ñu affiché ko ko ci iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga jàq tiit ne maa li haadha al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Moo tax kon nag lu jar a baxi xel la. Wallazina yuutuuna maa ataw wa quluubuhum wajilatun, jullit ñee ko tax a jug de, mooy la leen Yàlla sant def nañ ca lañ man lépp, lam leen tere bàyyi nañ ko, waaye ànd ak loolu lépp taxul ñu hóolu seen bopp, ña ngay jàq tiit ba mel ni la Yàlla tere sax dañ koo far def, la Yàlla digle dañ koo far ñàkk def. Moo tax boo demee ci saxaaba yi seen mën a pratiquer aaya Yàlla yi, ku mel ni Bikur ibnu Maaruf jëlee na ca Muqaatil ibnu Xibbaan, mu jëlee ca Naafi, mu jëlee ca Ibnu Omar, mu ne ñun saxaabaay yonantu bi de dañoo jàppoon ne lu baax daal boo ko defee far force Yàlla nangu ko. Loolu lañ gëmoon. Waaye nag keroog ba aayaab atiu llah wa atiu rasula wala tubtilu amalakum wàccee nag, ci lañ door a xam ne ndeke kat suñ jëf yu baax yi am na ci lu Yàlla nangut, am na ca yum nangu woon ba pare mujj gi am luñ defaat lu koy yàq. Loolu lañ gëmoon. Waaye bi aaya ji wàccee rek, wala tubtilu amalakum, ci lañ xam ne lañ foogee woon mbir yi demeewut ko. Ci lañ taxaw ne maa haadha allazi yubtilu amalana.
Fa qulnaa, ñu ne alkabairu almujibaat wal fawaxish. Ñu ne kon bàkkaar yu mag yi ak yu ñaaw ak ñaawteef yi mën naa yàq suñ jëf ya. Ba mu jigi ba aaya jee wàcc, inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaaw, ci suratu nisaa yi aaya 48 lañ mujj nag noppi ca, waxatuñ ca loola. Falamma nasalat kafafna anil qawli fi zalika fa kunna naxaafu ala man asaaba alkabaira wal fawaxisha wa narju liman lam yusibha. Mujj gi daal ñi mujj fegu képp koo xam ne yaa ngi def bàkkaar yu mag yi rek ñu jàqal la lool. Ku Yàlla musal ba bàkkaar yu mag yi nga mucc ca, ñi yaakaaral la. Moo tax kon fi la saxaaba yi tolloon ci mbaax. Waaye ne man Yàlla santaane julli, julli naa, man jeexal naa ca, dóor naa ko mu daanu. Déedéet, di war ngaa jàq ndax Yàlla nangu na koom déet. Diir bi nga toog julli ko, diir bu ko tollaat war nga koo toog nga ñaan ko Yàlla nangul la ko. Naka noonu ca julli ya, ca xoor ya, ca saraxe ya, ndax dafa bëri yoo xam ne boo ko defee rek dafay màbbu sa jëf ji. Moo tax saacir ba di wax ne: wala ma qasa qalbi wa daqat mazahibi jaxaltu raja minni li afwika suluma taazamani zanbi falamma qarantuhu bi afwika kaana afuka rabbi azamu, kaana afuka rabbi azamu. Kon nag foofu la saxaaba yi tolloon ci mbaax. Moo tax kon aaya jàngoog di jàngale loolu. Sax leen ci topp Yàlla, dëppale topp gaag na ko yonent bi jàngalee, waaye na ngeen moytandiku lépp luy mën a yàq seen jëf yi. Dafa am ci jëf yi jëf yoo xam ne boo ko defee dafay màbbu sa lu baax li nga njëkkoon a am. Moo tax lépp luy màbbu jëf, ab jullit war na koo xam, ab jullit war na koo daw, ab jullit war na koo moytu. Lii màbbu jëf yépp, bi ci ëpp doole mooy bokkaale Yàlla. Sama borom moom, boo ko xasee bokkaale ci sa wax mbaa ci sa jëf mbaa ci sa pas-pas, li nga xamoon ci lu baax lépp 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 yàqu na. Mbaax ci boppam moo amul reculer. Boo reculer rek ñàkk li nga xamoon lépp, avancé rek la nangu. Waaye boo arrière rek, la nga xamoon lépp ci lu baax nga mujj ñàkk ko. Moo tax boo bokkaalee Yàlla, sa julli ya màbbu na, sa xoor weeru koor ya màbbu na, tabaarakallaahu, sa xaj Màkka ya màbbu na, sa soxna ya nga takkoon màbbu nañu, yiw yi nga ca xamoon yépp yàqu na. Yàlla jël nag mbir ma di ca wax ak yonantu bi, te xam ne ne yonantu bi matam nga xëpp na muy bokkaale Yàlla. Mu ne: wala qad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirina balillaaha fa'bud wa kun min ashakirin. Yaa ngi koy fekk ca suratu Zumar, aaya 65 jëm ba aaya 66. Yonentu bi ne: man mii de wax yu nañ ma comme niñ wax yoo woon ña ma jiitu woon. Liñ ma wax yu yëpp nag du dara lu dul ne ma billaahi soo bokkaale woon ci nattale, yaa xëpp xiwu mbindee fi Yàlla yëpp, waaye sa xiw yëpp dana màbb. Waaye loolu mbubb la muñ nattal yonentu bi, waaye taxut mu war koo sol, waaye xeetam wee ko moom. Mooy ne wallaahi ku ci bokkaale Yàlla, la nga amoon ci lu baax lépp màbbu. Te jamono ji pénc mi bokkaale Yàlla dafay bëri ci wax, bokkaale Yàlla dafa fee bëri ci jëf, bokkaale Yàlla dafa fee bëri tamit ci pas-pas. Léeg-léeg nga wax wax joo xam ne da ngaa jàpp ne lu oyof la, fekk wax jooju mën na laa naq ci safara 70 lolli. Yàlla deesu ko bokkaale ci wax, Yàlla deesu ko bokkaale ci jëf, Yàlla deesut ko bokkaale ci pas-pas. Bokkut ñoo kenn ci bind, ci wërsëgal, ci rey, ci dekkil. Kon waruñoo ñàkk jom di ko bokkaale kenn koo xam ne mënut dara.
Sa yonent bi li muy foor foor, cër bi Yàlla am ci yow boo ko ko joxee yàqule. Sa sëriñ bi li muy foor foor, cër bi Yàlla am ci yow boo ko ko joxee yàqule. Kon nañuy bàyyi xel cër yi. Cër bi Yàlla am ci ñun mooy nañ ko jaamu, nañ ko wéetal, nañ ko dimbanikoo, nañ koy ñaan, nañ koy toroxlul. Cër bi yonent bi am ci ñun nañ ko xormaal, nañ ko wekk, nañ ko màggal, nañ ko fonk, nañ ko roy. Cër bi sëriñ yi am ci ñun, jàngal ñi lu yonent bi jàngale, mooy nañuy roy lépp lu baax liñ ñu andil, tey romb lépp lu bon lu ñu moytandiku loo. Bu ëllëgee fu sëriñ ba gisee boppam, bu gestoo gis la fa. Waaye boo koy mbubboo te nanguwuloo mu sol la, la muy digle defoo ca dara, la muy tere bàyyiwuloo ko, bu ëllëgee da ngeen dul bokk yoon, ndax ku ñuy terale ak ku ñuy toroxali bokkuñu yoon. Bu ëllëgee duñ gisanteeti. Bari na koy mbubboo fii jàpp ne moom laay liggéeyal, te li nga koy liggéeyal wallaahi bu dekkee xaatoon ray la, ndax li nga koy liggéeyal liggéey loo wut la ca, ndax lépp sa intérêt bopp la ak loo bëgg a dundee rek. Waaye fekk na loola sëriñ bi santaane wut ca tus, lépp yaa ko kereyal sa bopp rek ngir bëgg a dund. Kon nag nañ bàyyi xel ci bokkaale, ku ko def li nga xamoon ci lu baax dafay yàqu. Ñaareel ba, nañ moytandiku murtat. Diina ji nanguwul reculer, avancé rek. Boo ci nekkoon 80 at di fanaanoo julli, di xondoo koor, xëy bis bi nga war a moo matali sa 80 at yi murtat génn ci diina ji dee, li nga xamoon ci lu baax lépp perte na. Safara ngay fanaani ji, kenn du la sang, kenn du la sàng, kenn du la jullee, kenn du la seede. Nañ ko baxee sa morom yi xéeféer ñi defal la ko. Boo naree yàqu nag ñi defal la mu waaraat, gas ba mu xóot rek jalañ la ca nu sa tànk yu jublu baax na, sang ak sàng ak jullee ak ñaan dara du ko ca jiitu. Kon lislaam nanguwul reculer, avancé rek. Loo doon def ci lu baax, fexeel bu waxtu wa jotee la nga doon def nga def ko rek sax ca. Waaye boo reculer rek yàqule. Moom la Alquran: wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira wa ulaika ashaabu neeri hum fiha xaalidun. Baqara aya 218, te nga koy fekk jëm 217 jëm ba 218. Wa man yartad minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun, képp ku murtad ci yéen, wan gannaaw diineem jii di lislaam, dee ca murtad ga, nekk ab xéeféer, jëfam yu baax yépp màbbu na, ca njàpp ya, ca laab ya, ca julli ya, ca takk soxna ya, ca ngénte ya, ca yoonu Màkka ya, ca saraxe ya, ca aj ya, ca jàng alquran ya, ca jokk bokk ya, lépp màbbu na. Yàlla nee na kooka safara lay dem. Kooko defee day bokk ci mbooloom safara mi, te bu fa duggee day béel foofa, ndax dafa weddi lu sax. Nekk ak Yàlla gi ak kennam ka lu sax la. Ku ko weddi dañ lay mbugal mbugal mu sax, mooy da ngay nekk safara, dootu fa génneeti. Waaye xam ak Yàlla gu sax gi, ku ko xas saxal, loo bari bari bàkkaar deesul la mbugal mbugal mu sax, ndax dangaa saxal lu sax. Ku saxal lu sax mënoo sax safara. Moo tax ku xajoon Makka ba pare murtad, gannaaw si gi mu jébbalu, xaj ak lislaam gële de wàccagut ko, ndax xajam nga neen la, maanaam màbbu na. Soo takkoon soxna murtad, sa sëy bi tas na. Moom yow xéeféer ka kee julli la ci lislaam, séparé na leen. Boo tuubaatee kay dañ koy takkaat takk gu bees, mais duñ ko mën a continuer xaat ca noona ngeen sëyaat. Kon nag yi màbbu jëf bu ci ëpp doole mooy murtad. Bu ñaareel ba mooy bokkaale Yàlla ci wax mbaa ci jëf mbaa ci pas-pas. Ba ca tegu mooy ñaaxe, dimbale nit ki ba pare mu def lu tàng sa xol, nga jàllal bi ko ñaax ko ne ko yaa ñàkk jom, boo may yeb dangaa gore xadi keroog ba sa bët ya xonqee kir problème mu luyaas maa la ko fayal, keroog ba sa bët ya xonqee sa digganteeg sa jëkkër maa ko réglé, keroog ba sa bët yu xonqee ci problème mu dépense maa la dimbale, keroog ba sa bët yu xonqee pour foo dëkk maa la wutal kër, boo may yeb dangaa ñàkk jom. Kàddu yooyu nga jël di ko ñaax jaamab Yàlla boo xam ne ba ko Yàlla bind fekkeewuloo ko, Jëf yu baax ya nga xamoon dafay yàqu. Moom la Alquran ne: yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu ri'aa annaas wala yuminu billahi wala wal yawmil axiri fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan laa yaqdiru ala shay'in mimmaa kasabu wallaahu laa yahdil qawmal kaafiriina. Baqara aaya 264 foo nga koy fekk. Kon ñaaxe dafay màbbu jëf. Ñett nag sañ nañoo ñaax. Ab yonantu mën naa ñaax xeetam ne bu ngeen di jub gannaaw Yàlla mana, su ngeen ma xamutoon sànku. Loolu ab yonantu mën na koo wax aw xeetam. Waaye baay mën naa ñaax doomam: nii nga mel, Yàlla def la tey ngay cadre, maa la doon fayal jàng, maa la doon toppatoo, maa la doon defal nangam ak nangam ak nangam, soo may yëpp sa ñàkk jom la. Kon loolu doom waajur sañ na koo ñaax doomam, moo xam baay ja la, moo xam yaay ja la. Ab sëriñ bu mat ab sëriñ, te Maam Alaaji nee na sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne sa taalibe bu toogee ci sa kanam, lépp luy mbon ci moom da nga koy gis, xam fi mbonam gi toll ak fi mbaaxam gi toll, ba mel ni maanaam mbuus ak meew guñ teg ci sa kanam, lu cay lu ñuul lu ca bokkut mën nga koo gis. Gannaaw bi nga ko gisee nga mën koo dindi. Mu ne kooku mooy sëriñ bu mat sëriñ. Feeg heggagoo foofa matagoo sëriñ. Boo heggee foofa nag ba mën a dindi ak mbon ci sa taalibe bi, man caa installé ak mbaax, mën nga koo sañ a ñaax ne ko booy mel nii ak ngay jot ci maqaama yii tey gannaaw Yàlla mana, su boobaa nag kon waroo maa yeb, nag ma gën a xormaal, nag ma gën a fonk. Yii bu ñu ñaaxee seen ñaaxe ga mënta màbbu seen jëf ya, waaye ñeneen ñu dul ñii bu ñu ñaaxee rek seen ñaax ga mën naa dem ba màbbu seen ak jëf ya. Moo tax ñaaxe baaxut. Loo def ci lu baax fàtte ko, waaye nag jëf-jëf ju baax ba pare jël sa làmmiñ wa teg ko ca, dafay yàq jëf, loola baaxut. Dañuy wax ne yonent bi dafay jàngal ne ab jullit dafa war a fàtte, waaye dafa war a am loo xamante waru koo fàtte. Sa bàkkaar yi mu tuuti mu bëri bu ko fàtte, ndax boo ko fàttee doo ko tuub. Sa yiw wii nga def ci lu baax mu bëri mu tuuti fàtte ko, ndax boo ko fàttewul rek sa làmmiñ mën na caa tege. Ñaareel ba, ku la defal lu baax bul ko fàtte, ndax boo ko fàttee doo ko fay. Waaye ku la def lu bon fàtte ko, ndax boo ko fàttalikoo rek mën ngaa soxor di toppante ak moom, te ab jullit du toppante. Moo tax kon nag, yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Loolu yëpp kon nañ ciy bàyyi xel. Waaye ñetteel bi bokk na ci li màbbu jëf, ngistal. Loo def bëgg nga nit ñi di gis ko. Loo def, loo wax bëgg nga nit ñi dégg ko. Internet nag bi mu xewee ba léegi jumtukaay la bu mën a dimbale nit ci ngistal. Mooy loo def rek yaa ngi bëgg di ko publier mu tasaaroo, jublu ca nañ ma gën a fonk, nañ ma gën a xormaal, bañ xam ne man jàngalekatab diina laa, bañ xam ne man fii laa taxawu diina ji. Déedéet di, boo ko defee na ne jamono ko laaj. Ala kulli xaal, waaye jubluwoo ca sax wane sa jëf ak ngistal ak ni nga toll, dara newu ca. Waaye boo ca bëggee wane sa dayoo ni nga toll rek, liggéey ba yàqu na. Li ngay jëf comme Yàlla wan na ko, koo koy waneeti, wan ko Yàlla rek. Yàlla bu ko xasee gis moo koy wane. I'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna. Jëf ji suñ mag ñi ba ñu def dara xewutoon. Télévision xewut, rajo xewut, internet xewut. Waaye tey seen jëf yee yegg na fu connexion yeggul. Maa la ko wax. Bañ koy def Yàlla lañ ko wanoon. Yàlla ba mu ko gisee moo ko wan ñëpp nag. Ku Yàlla wan, wallaahi nga gis. Yàlla mën a wane lu ñëpp mën a gis. Waaye keneen ku dul Yàlla bu wanee dana am maanaam lu gis. Léeg-léeg nga jël caméra sonn ca lool, mu ñëw ne ah, son bi baaxul de, wala image bi dafa fulu de, nga fay ca xaalis bu dul jeex, jublu woon ca wane sa dayoo ni mu toll rek ci tiitaru. Lu la caméra bi jël nga xeeb ko. Lu tax mu jëlee ma nii, dafa maa cof, image bi yàgguma ci, lu waral nangam ak nangam, di tiitaru rek. Su ko defee tamit loo def, photo sa bopp sànni ko ci net bi. Booy lekk photo sa bopp, booy naan photo sa bopp, boo solo photo sa bopp, photo sa lu nekk yaa ngi koy wane. Am na ñoo xam ne ñàkk nañ jom sax bu ñu duggee ca toilette ba photo seen bopp. Yépp doxadi rek ak xeebu. Waaye daal jëf ju mën a doon bu ko ngistal lalee, Yàlla moom xamatu ca soxla. Jëf ju mën a doon bu ko ndéggtal lalee, Yàlla xamatu ca soxla. Ngistal nag xam na màndarga.
Mooy boo defee lu baax, bu ñuy rappel ña def, buñ la tuddut nga mer. Lu tax man ma joxe te kenn tuddut ma? Bu ñuy sant ñi jëf, buñ la santut nga mer. Loolu lépp kinaay la ci ngistal. Waaye ala kulli haal, bu la Yàlla taxee di def, ki la xas ak ki la tagg yépp ngay xamale. Te jamono ji nit ñi ku leen topp dem safara. Moo tax loo defal nit bu xeboo fàtte ko, sa ndeyjoor bi lu mu joxe bu xeboo sa càmmooy fàtte ko. Waaye damaa def nangam, bëggoon ñi defal ma nangam, lu tax ma def ko te man ñi fayee ma lii? Boo koy topp sa jëf ja yàqu. Boo xeboo nag commencé ko ci say doom, commencé ko ci say jarbaat, commencé ko ci say mbokk, commencé ko ci say àndandoor, commencé ko ci say xameel. Boo bëggee noppalu ji jamono, booy dimbale nit ñi sax def ko bañ a gisee ak ñoom. Sa ndimbal na bëri ci diggante yaak nit ñi te seen gisee néew. Jokkale ko ba mu hegg ca ñoom rek. Bul seet sax boo xeboo sax buñ la xoo, fexeel sax buñ la xooyee buñ la mën a jot, ndax yooya ñi lay jot di la sant ak gërëm mën nga caa yëg sa bopp ba mu yàqu. Kon jëf ju baax yombatul ci ji jamono de. Waaye maa ko jëf, dama bëgg ñuy wax ko, nañ ko waxee fa nit ña gën a bëri ca public ba. Bala maa mën a maye na fekk nit ña teew, ñëpp xam ne maa def lii, caméra yi dar ma. Waaye bu doon ci wéetaay rek duma ko def. Loola ngistal la. Yaa ngi dimbale ñoo xam ne xam na ñu la gën a jege, ñu xaajo woon ndimbal yi. Waaye nga ne ah, su ma dimbalee diw bu toog ca télé ba tudd ma, te ñii kat samay mbokk nañ, su ma leen dimbalee kenn du ko yëg. Nga ne kon loolu ngistal la, baaxut. Yàlla nee na wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina xunafaa. Yaa ngi koy fekk suratu Bayina ca aaya 5. Waxaat na tamit ne qul inni umirtu an abudallaha muxlisan lahu diina. Kon ma ngi ca suratu Zumar aaya 11 ngay fekk loola. Kon ngistal dafa yàq jëf, nañ ko bàyyi xel. Yonentu bay jàngale ci hadisam boo xam ne mi ngi ko jàngale muy hadisul qudsiyu, mu ne ida jamaa allahu nnaasa yawma alqiyamati li yawmin laa rayba fiihi naada munaadin man kaana ashraka fi amalihi fi amalin amilahu lillahi ahad falyatlub thawaabahu min indi gayrillah fa inna laa agna shurakaai an shirki. Tirmisiyu, Ibnu Hibaan, Bayhaqiyu ñoo génn ñoo solo hadis boobu. Yonentu bi ne bu yowmal qiyaamee Yàlla dagale mbindeefam yépp, kenn du absenté. Bu ko defee mu xoote, ñépp dégg ko, mu ne ana képp ku jëfoon jëf joo xam ne danga caa jublu woon keneen, moom nga ko bokkaale, waaye Yàlla taxutoon, demal ca kooka mu fay la, te kooka du mën a fay tus. Yàlla woomal na walis ñu koy bokkaale. Waaw, su ko defee nag nga perte. Moo tax kon kuy jëfati jëfal ngir Yàlla, waaye loo jëf bu Yàlla taxut nga jëfal ko ngir nit, da nga perte nit ka, perte sa jëf ja. Te nit ñi ku leen topp dem safara, jar na bàyyi xel. Kon nag yowmal qiyaam yonentooy wax danañ indi ay téere yu ñu kaste samp ko ci kanam Yàlla. Yàlla ne malaaka yi xool leen la ca ne te ngeen nangu ko. Malaaka yi ne gisuñ ci lu dul yiw. Ñu ne ko Yàlla nag, mu ne maay ki gën a xam. Ma ne leen jëf ji ngeen gis foon yiw la, dañ koo jëfoon te fekk man taxuma. Kon nag man du ma nangu ki jëf yi lu dul loo xam ne dañ koo jëf ngir man. Moo tax yonentu bi na yu jaa'u yawmal qiyaamati bi suxufin muxattamatin fa tunsabu bayna yaday laahi fa yaqulu laahu taala lil malaa'ikati alqu haadha waqbalu haadha fa taqulu almalaa'ikatu wa izzatika maa ra'aynaa illaa xayran fa yaqulu llaahu azza wa jalla wa huwa a'lamu inna haadha kaana li gayri wala aqbalu al-yawma wala uqabbilu al-yawma min al-amal illa ma kaana ibtugiya lii ibtugiya bi wajhi. Waaye loolu man duma ko nangu. Ñooñu nag moo ñu doon jëf te fekk ngis sa rek a tax. Kon nag jar na bàyyi xel. Abi Hurayra mu ne maa dégg ci yonent mu ne yowmal qiyaam Yàlla dana teewal ak góor mbaa jigéen sax di seedeloo ko ay xéewalam yam ko defaloon. Ba waaja nangu ne ko nangu naa xéewal yi ma defal, yaa ma may wér, may ma jàmbaar, may ma xam-xam, may ma hitte, may ma xalal. Mu ne ko waaw, lii le ma may la, loo ca def? Mu ne ko sama njàmbaar ga ca laa xeex ba sama bakkan des ca. Mu ne ko da ngay kàcc, da nga doon xeex rek ngir bëgg ñu ne ko ñeme nga, wax nañ ko jeex na.
Sa xam-xam bi loo ci xamle? Mu ne ko jàngal naa diw, dégg nga, sëriñ diw ak diw maa leen jàngal, sama daara lañ génnee, lim ba mu ay cadre nam gën a bëree, te yaa taxoon ma def ko. Mu ne ko da ngay kàcci, da nga ko doon def rek bëgg ñu ne yow ku bëri xam-xam nga, wax nañ ko, jeex na. Borom xalal ja taxaw, wërsëg yi ma la joxoon loo ca def? Mu ne diw ak diw jëndal naa leen kër, yóbbu naa nangam Makka, dimbale naa nangam ci seeni problème mu luyaas, ñii maa leen dimbale ci problème mu ordonnance. Mu ne ko da ngay kàcci, da nga koo defoon rek bëgg ñu ne ku tabe nga, wax nañ ko, jeex na. Kon nag jëf yëpp, jëf ju baax a ci gën a jafe. Jëf ju baax yëpp, jëf ko ngir Yàlla ca tax a gën a jafe. Nañ cay bàyyi xel bu baax di jëf te Yàlla rek tax. Waaye jëf boo ko defee te Yàlla taxut, jëf jooja Yàlla du ko nangu. Yàlla ku sell la, du nangu lu dul lu sell. Inna Allaha xaalisun laa yaqbalu illa xaalisan. Kon nag yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp yonantu bi. Topp Yàlla ak topp yonantu bi mooy texe. Ñu bari nag boo leen laajoon ak texe, kenn ku ci nekk ni mu koy définir ak moromam du nekk benn. Soo demoon tey ki Yàlla xeeñ ay bët mu nekk silmaxa, nga laaj ko ne ko luy texe, mu ne mooy gis rek. Nga dem ci ku feebar ne ko luy texe, mu ne wér. Ndax wér mbaxana la mu nekk ca boppam woy wér ña. Waaye nag gisuñu ko ñoom ña ko sol, ña wér timit gisuñu ko, ñu feebar ña rekk ñoo ko gis. Xukamaaw yi ñooy waxee noona. Mbaxanaam teraanga la mu Yàlla aj ca boppam woy wér ña, waaye feek yaa ngi wér doo gis mbaxana ma, doo ko gis ci sa bopp, doo ko gis ci keneen. Waaye nag ñu feebar ña rek ñoo gis mbaxanaam teraanga mooma. Moo tax bala nga xam li wér di jariñ rek nga feebar. Billaahi. Bañ la woon daa programme naan dañ lay opéré, di la seet ba xam yow mi apte nga am apte woo, di seet sa suukar seek dafa yéeg ak dafa wàcc, xool sa tension bi, waaw, buy wàcc bi nga xam ak buy yéeg bi. Foofa ngay door a xam maanaam naka lay wér di jariñ. Dana la jaraloon sa xalal ji nga xam lépp nga joxe ko te wér. Waaye booy wér nii, Yàlla may la nga mën a jug, doo xam lu wér di jariñ. Moo tax ngay sànk lu bëree bëri ci ak wér. Moo tax wér, wallaahi, ku ko Yàlla jox, ñàkkatoo dara, même boo xamul benn dërëm, ñàkkoo dara. Su boobaa nag, profitool ci sa wér googu balaa wéré dee ñëw, nga jox, nga topp ko Yàlla. Bu la Yàlla joxee am am, profitoo xël, tabaarakallaahu, nga topp ci Yàlla bala nga ñàkk. Boo xasee dee ñàkk nga, amatoo dara, li nga xamoon lépp toxlu na jëm ci ñeneen. Su ko defee kon nag jar naa bàyyi xel. Moo tax kon boo laajee ñu wér ñi, ñu feebar ji, kon lan mooy teraanga àdduna? Ñu ne la wér. Loolu lañ gis. Nga dem laaj waxambaane yaak ñay wàccee tubéy, waaw, lan mooy texeeg àdduna? Ñu ne mooy oto bu rafet rek ak am jongama. Nga dem ci politiciens yi, lan mooy texeeg àdduna? Ñu ne xanaa président bi nommé ma rek, ma nekk ministre sàngam, wala ma nekk tabaarakallaahu DC yi nga xam ne ñoo yore bureau yi, nekk bureaucrate, nekk koo xam ne tamit tabaarakallaahu damay jiite entreprise. Ndeketoo yooya yëpp, nga laaj way feebar bi, mu ne wér mooy texe. Nga laaj waxambaane yi, ñu ne oto bu rafet ak jongama mooy texe. Nga laaj politiciens yi, ñu ne ndomba tànk ñu nommé ma mooy texe. Yàlla nee na loola ngeen foogoo ne mooy texe yëpp du texe. Nga laaj commerçant yi luy texe, ñu ne xalal ju bëri. Yàlla jël yooya yëpp di ko wàccee par benn, ne leen li ngeen foogoon ne mooy texe, dara du ca texe. Yow mi jàppoon ne xalal mooy texe ak doom, déedéet. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Kon bu ko fi waxeeti, seen xalal yi ak seen doom yi fitna rekk la. Bari na ku doon ñaan doom, ba mu teree koo nelaw, ma ngay jooy di ñaan doom. Keroog ba mu xamee doom la commencé door, ma ngay bënn bëtam di jooy. Ndax doom jaa ngay tux, ma ngay wàccee tubay, ma ngay dorogewu, ma ngay njaalo, ma ngay sàcc. Su boobaa nag, yow ma doon ñaan doom bay jooy, tey bala Yàlla maye doom yaa ngi jooy. Kon innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Bari na ku doon ñaan xalal, keroog ba mu xamee xalal la gëj a xam jàmm. Xalal ji tax na mu dugg kaso. Xalal ji tax na suturaam xawee ko. Xalal ji tax na ñu ko bëggoon ñëpp bañ nañ ko. Xalal ji tax na ñu ko séexlu woon, ñu ko doon jege ñëpp séexlu nañ ko. Kooka xalal ja mu gën a soppeeku fitna. Te nag bala ngaa xam ñi la bañ dëgg nga xam. Te am na ci nit ñoo xam ne maanaam bañuñ la ngir sa maanaam loo leen wax wala loo leen def, mais ni la Yàlla melal moo leen neexut.
Li la Yàlla melal neexul leen. Su boobaa nag da nga ci gis ko la bañ di ko nëbbu, da nga gis ko la bañ dem a dem ba mënu koo maanaam nëbbu, mu mujj feeñal ko ba nga xamal ko sa bopp, ndax nit nga. Moo tax kon yaa ñi foogoon ne texe mooy xalal, ñi foog ne texe mooy doom, Yàlla ne déedéet, innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Yonent bi daana wax ne xeet wu ne xam nañ fitna, sama xeet wi seen fitna mooy xalal. Inna li kulli ummatin fitnatun, inna li kulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati almaalu. Wallahi yonentu mën a jàngale. Xadis boobu Tirmisi yu moo ko indi ca buntab zuhdu, Imaam Ahmad indi na ko, Cheikhu Albani mu ne xadis bu wér la. Yonentu bi ne xeet wu ne xam na lu leen Yàlla fitnaalee, mu nekk seen fitna. Sama xeet wi nag seen fitna bi gën a rëy mooy xalal rek. Noo ko mën a xamee ak foo ko mën a xamee yaa xam. Nit ñaa ngi jaay seen ngor ngir xalal, ñii di jaay seen askan ngir xalal, ñii di jaay seen diine ngir alal, ñii jaay seen personnalité ngir xalal, ñii jaay seen ngore ngir alal, ñii jaay seen askan ngir alal, ñii jëm nañ sax ba jaay seen bopp ngir alal. Moo tax kon inna li kulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati almaalu, wax ju wér la. Ba hadis bay jeex, yonantu bi ne kon ñi jàppoon ne xalal moom mooy texe, mu ne juum ngeen, xalal fitna rek la, la ca gën a bëri fitna rek lay jural borom. Xam na ki ñoo xam ne tey seen xalal yi coono bam leen yóbboo mënuma la koo wax. Topp sa xalal ji ngar ngari, topp sa xalal ji kërti kërti ba doo julli waxtu. Maa la ko wax de. Tey de jàkka joo déggoon ñu ne daanu na ca waa quartier ba, boo ca amee xaritu milliardaire mbaa millionnaire yu bari dëkkee ca quartier ba, jërul ngay jooy, deexuñ ca de. Jawat ne bu julleeg fajar la daanu de, deexuñ ca de. Ñu ñàkk ña rek ñoo ca ñooy gën a fees jàkka yi, li gën a bari ñoo gën a, ñoom la seen xel gën a dal ci gën a mën a topp Yàlla. Waxuma nag ñëpp, waaye xam na ca borom alal yu julli ji fajar, xam na ca borom alal yu ànd ak dal, waaye xam na ci borom alal yoo xam ne billaahi xalal ji mujj na yóbbu seen fit ya. Bëri na ci borom xalal yoo xam ne maanaam ñañ daan saboote di leen yàq seen deri naan dañu fi indi ay faux billets, waaye ñoom nag indi nañ fi lu gën a bon faux billet, mooy billet ñoo mujj fooxal leen, doxatuñ sax nit. Xam nga nag fooxal billet yi li muy bon bon, ñàkk fayda ba billet yi fooxal la moo ko gën a bon. Mooy tey alal ji yóbbu na sa fur fara gi, amatuloo genn ak dal. Foo toll yaa ngi ci jamaa maalan wa addadahu. Boo xoolee sa chiffre d'affaires bu wàññeekoo rek nga teqalikoog sa sago mer. Alal ji tax na nga yàqoog say doom, alal ji tax na nga yàqoog say mbokk, alal ji tax na nga yàqoog sa soxna yi, alal ji tax na nga yàqoog say jarbaat. Jooja alal ñàkk ko moo ko gën 100 000 yoon. Kon yow mi jàppoo ne texeeg àdduna mooy alal, Yàlla ne la déedéet, innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Yow mi jàppoon ne alal maanaam doom mooy alal, mooy maanaam texe, Yàlla ne déedéet, lépp seen doom yi fitna rek la li ci gën a bëri. Ñi foo ne kon nag jongama yi am soxna su rafet mooy texeeg àdduna, ñu bëri moom lañ foog. Boo jëlee ñi nga xam ne seen xol dafa màcc ci àdduna, dañu jàpp ne almaratul jamila mooy saadatu dunya. Yonent bi ne déedéet, juum ngeen de, maa ngi dem de, maa taraktu baadi fitnatan adarra ala rijaali min annisaa yi. Billaahi bahu maa ngi dem man yonent bi, waaye baxuma sama gannaaw lu gën a lor góor ñi jigéen ñi. Boo ko doon firi mu gën a jege mooy billaahi maa ngi dem man yonent bi, waaye billaahi tey jigéen ñi rey leen. Billaahi li fi jigéen rey ci góor kenn xamu nuñ toll. Maa ngi dem mbaxi leen yéen góor ñi de, waaye maa ngi leen di xamal ne tey jigéen ñi rey leen de. Billaahi bari na ko dugg kaso boo toppee tànk yi jigéen na ko fa dugal. Bari na ko yàqoog mbokkam, jigéen na ko tax mu yàqoog mbokkam. Bari na ko yaayam nàmpal boot ko mu ko daan yàq, mu màgg bàyyal fayal ko jàng ba mu nekk kaadar, jigéen nangu ko ci loxol baayam, jigéen nangu ko ci loxol yaayam. Lim manal ay gorom man ko ci jabaram yi, mënul ko ci mbokkam yi. Lim manal ay gorom mënul ko ci baayam ak yaayam. Boo waxee mu ne sama goro yee feebar, maa ngi ko yóbbu bitim réew pour mu fekk baayam a ko gën a feebar ak yaayam, te mënu ca dara, mënu leen yóbbu sa principal. Maa la ko wax. Kon la yonent bi waxoon dikk na ba maa ngi dem de, billaahi, waaye tey jigéen ñi rey leen. Waaye li ñu jigéen ñi wan gannaaw yonent bi, billaahi safara wanul ko mburu. Maa la ko wax. Bari na ku torox, jigéen la toroxal de. Bari na ku torox, jigéen a ko toroxal. Moo tax mu ne maa taraktu ba'di fitnatan Adarra ala rijaali mina nisaayi. Hadis la bopp Buxaari yu moo ko indi ca buntam nikaax. Yaa ngi koy fekk ca 5000, maanaam 906. Muslim andi na ko ci buntab zikru ak du'a. Yaa ngi koy fekk ca 2740. Kon hadis bu wér la. Kon yow mi jàppoon ne texeeg àdduna mooy jongama, juum nga. Yonent bi nee na li ëpp ci jongama yi seen fitna rekk lañ. Bari na jongama ju la romb nga naan iskay cay waay, waaye fekk na billaahi borom jongama jañ ma ngay wax wëy yaay. Yow yaa ngay wax cay waay ca mbedd ma, waaye fekk na jëkkëram jaa ngay wax wëy yaay de. Teg na ko, teg na ko, teg na ko pression, teg na ko coono yoo xam ne billaahi moo raw coono bi safara teg mburu te mënu ca dara. Ñaareel bi, bari na koo xam ne dafa fuqale, bëgg lekk, di ab siise siise. Boo ko laajoon, waaw, texe àdduna moom mooy lan? Mu ne mooy yàpp rek, yàpp wuñ lakk rek. Yàlla bu mu nekk faar ya. Yonent bi ne hee, ku ko wax juum na. Maa malaa aadamiyun wi'aan charran min batnin, bi hasbi ibni aadama ukolaatun. Am nañu jàng luqaymaatun ci beneen riwaaya, yuqimna sulbahu. Hadis la bopp, Tirmisi yu moo ko génnee, Ibnu Maajaha indi na ko, Imaam Ahmad, Albani mu ne hadis bu wér a wér la. Yonent bi nee na wallaahi doomu aadama feesalul ndab lu gën a bon biiram. Seen ndab yi bu ci fees di yiw, moo xam seen paan yi la, seen bool yi la, seen super yi la, seen satala yi la, benn ndab rek moo xam ne mooy boo xam ne bu feesee di musiba mooy biir. Ndax bu feesee jural la tayal, dootoo jaamu Yàlla. Bu feesee jural la wéradi, bu feesee jugal la jafe-jafe yu kenn xamut. Kon nag yow mi jàppoon ne lekk gu neex mooy texe, dëgg dëgg ndeke lekk gu neex, yonent bi nee na du texe. Maa mala aadamiyun wi'aan charran la wax min batnin. Kon lekk gu neex du texe. Yow mi jàppoon ne jongama ju rafet mooy texe, nabi ne maa ngi dem waaye tey jongama yi rey leen de. Billaahi maa taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijaali mina nisaayi. Kon juum nga. Ki jàppoon ne doom mooy texe, bari na doom yoo xam ne ñàkkoon leen a jur sax moo gën. Billaahi bari na doom yoo xam ne may leen jabar moo gën jur leen. Maa la ko wax. Boo leen mayee jabar xam nga sens, dañ la teral, dañ la topp, dañ la toppatoo. Waaye boo leen juree tey nga dee de, dara duñ la ko defal. Te dañ la jàppee, dañ dem sax ba ñu la waroon a defal duñ la defalati. Ndax bu ñu waxee ñu ne diw ministre la, diw nangam la, te moom maanaam mooy moom mi mooy yaayam wala mooy papaam, te fekk xamulu ko benn njariñ. Wala ñu ne diw moodu moodu la, te mooy doomam la, mi ngi Italie, ma nga nangam, te fekk xamulu ko benn njariñ. Moom defalul la, mais en même temps bu ca xemoon doy na, mais day waral sax nit ñi duñ la defalati, ndax dañ la koy ñeexee te xamulu la benn njariñ. Billaahi bëri na ci, tabaarakallaahu, góor ñoo xam ne may leen jabar foofu moo gën jur leen. Mi ngi gën a bëri nag ci jàngkat tubaab yi, ñi nga xam ne takk seen karwaat yi ba takk seen bopp. Bëri na ci ñoo xam ne may leen jabar a gën jur leen de. Boo leen mayee jabar xam nga sens de, waaye boo leen juree ñàkk nga sens. Kon nag tabaarakallaahu, Alquran wax na ko, yow mi foogoon ne doom mooy texe ci àdduna, mu ne déedéet. Yow mi foogoon ne tamit alal mooy texe, mu ne déedéet. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Kon yii yëpp Yàlla dàq na ca texe fi ñu ko foogoon. Mu mel ni dañ koo laaj nag ne ko: yow Yàlla, fii lañ foogoon ne fa la texe ne, dañoo foogoon ne wér mooy texe, foogoon ne doom mooy texe, foogoon ne xalal mooy texe, foogoon ne jabar ju rafet ak kër gu rafet mooy texe, foogoon ne lekk gu neex mooy texe. Nga ne lii lépp du texe, kon luy texe nag? Mu ne texe mooy xel mu dal, te xel dara mënu koo dalal lu dul wéttali koo jaamu Yàlla. Ku la dàq jaamu Yàlla, xelam gën a dal. Ku la gën a am ak dal rek, kookaay ki texe. Te nag li mën a dalal xel mooy tudd Yàlla rek. Alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Seeti ko ca Raadi aaya 28, boo demee da nga ko ca fekk. Moo tax nag ki am texe googu wéttali ko turu Yàlla, kooka wéttali koo jaamu Yàlla, ba dem jaamu Yàlla ga dana dem ba lépp lu foroxoon ci dund gi ak lu safoon kaani ci dund gi, caf nga ak jaamu Yàlla googu dana mujj suukar ko, neexal ko, ba dootut amati dara lu ko naqari. Lépp luñ jàpp ne luy war a naqari nit la, loola dafay mujj moom soppeeku bànneex ci moom. Fekk xeggagoo foofa, maanaam teqalikoo googu coono. Waaye bés boo demee ba liñ jàpp ne ku la wax wax ju bon, ñu naan lii de waa ji xanaa day xaru ji, nga gën a téye sa kurus gi, tudd Yàlla ne alhamdulillah, ndax tey xiiwam bi ma xamoon yépp tey Yàlla jox ma ko, li ma xamoon ci lu bon lépp tey Yàlla sëf ko ko. Ñi xëy def la premier titre ci ay kàcc, Gaa yi xëy liir ko revue de presse yoo xam ne mën naa xam la ca nekk yépp, buñ ko toppee cosaan la du dëgg. Su ko defee ñépp xëy suuxlu la, ñu ne xanaa dootoo génnati da nga ne alhamdulillah, tey laay gën a mën a dem ca jàkka ja, tey laay gën a mën a dem ca sama liggéeyukaay ba, ndax tey ñépp danañ xëy wax ma lu bon, te ñoom ñépp tey Yàlla jox ma seen yiw ya. Su ko defee jël sama lu bon li këpp leen ko. Boo demee nag ba nga xam ne yow lépp lu naroon a forox mbaa mu naroon a safkaani ci sa dund gi, mujj nga ko suukaree ko, cef nga ak topp Yàlla, yow moom xam nga jàmm. Ku ko hegg foofa rek, tabaarakallaahu, am nga xayaatan tayiba. Moom la Alquran ne: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluuna. Naxli ngoy fekk aaya 98 ca nga koy fekk. Kon man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluuna. Naxli aaya 77, maanaam 97 jëm ba 98 nga fekk ko ca. Ku hegg fii rek xam nga jàmm. Moo tax yonent bi daan wax ne ñett yi ku ko Yàlla defal, koo foogoo ci dafa laa tene rek, da ngaa waxtaanut ak moom, waaye boo waxtaanee rek fekk yaa ko tene. Ku Yàlla xëy nga, ku Yàlla may nga xëy xam sécurité, jotoo benn convocation bi wax ñëwal wuyu ji, nga yëg jàmm ci sa bopp, yëg jàmm ci sa njaboot. Xoo nga sa soxna mu ne mi ngi ci jàmm, nga xoo sa doom yi bitim réew ñu ne ñu ngi ci jàmm, muy benn. Mu ne ñaareel bi nga yëg ci sa yaram wi ak wér. Ñetteel ba mooy nga xam dépense ab tay rek, waxut suba di, tay rek la wax di. Yonent bi nee na ñett yi ku ko Yàlla defal kenn tenee tut la. Man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya. Tirmisi yu moo génnee hadis boobu. Nabi nee na ñett yi ku ko Yàlla defal mel nga ni xam nga àdduna ak li ci biiram lépp. Ñi xam àdduna lépp xilif ko xamuñ lu paase lii. Bëri na koy ñee ne moom de Yàlla jox na ko tey mooy président. Billaahi boo waxtaanoon ak moom tey bu mënoon a tekki ndomba tànkam def ko. Ndax mën na bu xëyee boo xamee jàmm tamit njabootam xamuñ jàmm. Xëy kenn ku ci nekk tudd turam, maanaam ñàkk nañ nangam yaa ñu ko teg. Xëy fu saaga gën a ñaawee nga dégg ko ak wax ju ñaaw. Yàlla def la benn nga jiite benn entreprise, ña nga jiite ñëpp buñ xëyee tudd sa tur wi, maanaam jàllal bi ko xas la, wax ja wax la wax ju bon. Yow boo xamee jàmm sa njaboot xamuñ jàmm, kon xamoo ko. Wala ànd ak loolu lépp sax boo xamee jàmm kenn waxut ci yow, mais yow yaa ngi wér di goo xam ne mun naa am bala ngaa tuur ndox sax dem hôpital ñu sonde la. Waaw waaw, kon ku la teneeti xamut, ku la teneeti. Maanaam nit ñi liñ xëppalante mooy liñ leen jiiñ rek, liñ la jiiñ ne yaa ko moom rek, waaye ci wàllu lu ñuy jëriñoo kenn tenewut ci kenn. Rawante bi bëriwut, nañ ci nit ñi bàyyi xel, rawante bi bëriwut. Te rawante bi kat rawante rek la. Danga maa raw ci am, ma raw la ci wér. Nga raw ma ci wér, ma raw la ci jàmm. Nga raw ma ci jàmm, ma raw la ci sutura. Nga raw ma ci sutura, ma raw la ci njaboot. Demeet kenn ku ci nekk xam na foo rawee sa morom. Moo tax daal ku bëgg a noppalu jàppal ne yaa ngi ci digg bi. Pegg bi moom kenn newu fi. Pegg digg bi mooy lan? Xam na ñoo tene, xam na ñu la tene. Boo xasee gëm loolu rek yaa ngi ci jàmm. Waaye soo jàppee ne man ñëpp a ma tene rek torox nga. Yonent bi nee na koo gis mi ngi ci digg bi. Digg bi nag mooy daal boo xoolee sa kanam am na ñu fa ne, waaye boo gëstoo xam ne ñu nekk sa gannaaw de. Te boo moytuwut sax ñu nekk sa gannaaw ñoo ëpp ñu nekk sa kanam. Foofa nag boo fa yeggee santal Yàlla. Man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya. Tirmisi yu moo génnee hadis boobu, muy hadis bu rafet rafet. Kon nañ ci bàyyi xel, tenexante bi bëriwut, tenexante bi bëriwut. Àdduna bii daal ku fi séentu neex xamut, tur wee ñëw waaye jëmm ji ñëwut. Ku fi séentu jàmm xamu fi, tur wee ñëw, turu jàmm ñëw na waaye jëmm ji ñëwut. Ku fi séentu noflaay da nga sonn, turu noflaay ñëw na ci àdduna mais jëmm ji ñëwut. Yow nag boo fi bëggee noflaay, bëgg fi jàmm, li la naroon a jàmmadil bëgg laa jural coono, soppi ko ak topp Yàlla rek.
Topp Yàlla googa soppeeku suukar goo xam ne dafay suukar sa kafe gi nga xam ne dafa nekkoon lu forox wala mu nekkoon lu kenn mënul naan, nga suukaree ko caf nga ak topp Yàlla. Boo ko defee rek am jàmm. Bu nit ñay nekk seen yëngatu yow jëlal sa borom rek dëgmal ko. Boo ko defee am jàmm. Bul seetati lu nit ñay wax, bul seetati ku la xas, bul seetati ku la tagg. Bu demal sax ba jàpp ne ki lay tagg sax dafa lay déranger. Am na nit ñoo xam ne boo leen tagg yaa ngi leen indi problème, boo leen tagg dañu bëgg nga gaaw noppi. Foofu nag boo fa yeggee xam nga jàmm. Waaye ku fi bëgg a nekk fii damaa bëgg a dab dab maanaam bànneexu nit ñi, da nga rey sa bopp te doo xam Yàlla, nga dee dem safara. Nit ñi kenn mënta dab seen bànneex. Koo gën a sonn mu gën laa defal lu mu gën laa fayee lu bon. Koo gën a sonn ci moom ba jàpp ne bu ma fayee rek sama xol sedd, billaahi bu la fayee rek sa xol tàng. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne garab goo jëmbat boo xamul sens mën nga caa kerlu. Waaye boo di garabu mango, boo di garabu acacia, waaye genn garab rek nga mën a jëmbat te doo ca kerlu, ca la gën a bari mooy garab ak nit. Garab ak nit boo ko jëmbatee cay bala nga caa kerlu. Boo moytuwut kerlu googa soppeeku tàngoor woo xam ne kenn mënu la caa génneeti. Kon nag aaya yaa ngoog ci yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasula, waaye wala tubtilu a'maalakum, nañ ci bàyyi xel. Daw lépp luy ak mooy Yàlla, mooy Yàlla baaxut. Mooy Yàlla dana yàq nit kay mooy, mais dana yàqaale société bi mu nekk. Mooy noon bi gën a màgg ci noon yi buy màbbu dund ak afraad yi, di màbbu dund ak mujtamaat yi. Fal maasi akbaru aadaa'il insaan, fa hiya tudammiru xayaatal afraadi wal mujtamaat. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran ne wa kazalika axdu rabbika ida axasa alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid. Suratu Huud nga koy fekk aaya 102. Wax na ko feneen, zalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin fekk wa ahluha gaafiluuna. An'am nga koy fekk aaya 131. Gis nga Firawna ak nitam ñu bon ñi nag ñi ma antoon nag ñoo mujj yàq ko ba yàqaale Égypte, yàqaale ña fa nekk ñëpp. Ba Alquran ne falamma asafuna intaqamna minhum, suratu Suxraf aaya 55. Kon mooy Yàlla dana yàqal ki ko def, mais dafay yàqaale société bi mu nekk. Boo fi nindee ak góor jigéen, ni la góor jigéen gi yàqee noonu la yàqaale ala société bi, ndax mën nga koo wàll ñu bëri, ñu bëri mën nañ koo xool, ñu bëri mën nañ koo dem am gis kañ koy gis sax jëlee ca bàkkaar. Kon nag ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, mooy Yàlla saa yu daanoo ci pénc rek nekk musiba ci ka ko fi indi, nekk musiba ci ñim ko indil. Moo tax gis nga gaa yi xeet yi ñu jiitu woon ñëpp, mooy Yàlla goo xam ne dañ koo transporté indi ko rek moo leen yóbboo ñoom ñëpp seen alkande ga. Ñii ñi ni Yàlla alag na leen ci ngelaw, ñii mu alag leen ci xaacug Jibril, ñii mu alag leen ci ndox. Fa kullan axasnaa bi zanbi fa minhum man arsalnaa alayhi xaasiban wa minhum man axasathu sayxatu, waaye wa minhum man xasafnaa bihi al arda wa minhum man axraqnaa wa maa kaana laahu liyazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Ankabut nga koy fekk aaya 40. Kon mooy Yàlla baaxut. Yonent bi daana wax ne sama xeet wi duñ dañ di nekk ci yiw feek doomu njaalo bariwut seen biir. Buñ xasee doomu njaalo bari ci seen biir rek, man Yàlla ma matale seen sama mbugal ci ñoom. Tax ba doomi njaalo yi bëree tey ci xeet wu ne, ci réew mu ne, ci dëkk bu ne, ca gox bu ne, te nit ñi sax defatuñ ko gàcca. Toll nañ jamono joo xam ne tey ngénteel doomu njaalo yi moo gën a xumb, fa la ceeb ya gën a tooyee ci ngénte yi nga xam ne du ngénte maanaam doomu njaalo. Nabi ko wax, laa tasaalu ummati bi xayrin maa lam yafshu fihim waladu zina, fa ida fasa fihim waladu zina fa yusaku an yaumahumullahu bi iqaabin. Imaam Ahmad moo solo xadis boobu. Moo tax kon mbugalam Yàlla mi yar bi dal na ci ñun ñëpp. Yar bi ba doomi njaalo yu bëree, wéradi gi dal na ci ñëpp, gàtt fan gi dal na ci ñëpp, xel mu dala gi dal na ci ñëpp, dara jeexut dara doyut dal na ci ñëpp. Toll nañ jamono joo xam ne dara jeexut mais dara doyut. Waxaat na feneen ne lam tadhari alfaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinuu biha illa fasa fihim taacuunu wal awjaacu allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. Ibnu Maajaha, Biraas, Imaamul Bayhaqi ñoom ñoo solo xadis boobu. Nabi nee na ak njaalo du bëri mukk ci aw nit bañ koy feeñal Bu dul ba Yàlla sat na leen feebaru peste, ba njaaloo bëree koro, maanaam sida ñëw na bëri lool, ñaata la rey ci nit par at. Waaye tamit bi njaaloo bëree soppis bëri na, bi njaaloo bëree tey tabaarakallaahu feebaru corona bëri na, bi njaaloo bëree cancer bëri na, bi njaaloo bëree yeneen xeeti feebar yiñ xamutoon ci suñuy maam, bi njaaloo bëree ba nit ñi tey di ko feeñal, di ko manifester, am ñoo xam ne ña ngay moy caméra seen bopp dugal ko ci net bi, ñii di génnee seen awra, ñii di def lu bon lu kenn xamut. Loolaa tax Yonent bi ne loola xeet wu mu bëri, xeet wa duñ teqalikoog peste, xeet wa duñ teqalikoog ay métit yoo xam ne ñi leen jiitu woon xamuñ ko woon, waaye ñoom ñi dañ ko xam te kenn mënu ca dara. Kon mooy Yàlla ngoog baaxut. La muy njëkk a yàq ci yow mooy rey sa xol bi, ba sa xol bi dootul amati connexion ci kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuuna. Ñaareel bi mu ñëw yàq sa xel mi, ba sa xel mi dootul amati lumière. Mooy katab Yàlla foo ko fekk bu ko laaj xalaat, amut xalaat, xalaatam ba dee na. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Mooy Yàlla la muy gën a def tamit doxadal sa jëmm ji, nga naam nga nekk nit ku faible, ku la laal sax nga daanu. Maanaam la muy ba ca tegu mooy Yàlla dana ñëw, maanaam tabaarakallaahu ñuulal sa xar-xaram bi, loo diwu diwu dara kenn xamul looy niru. Mooy Yàlla dana ñëw gotti sa dund bi, nga dund fi am 40 at, 50 at, loo fi def dara, yow kay ku ñuy defal nga, mais mënoo def dara. Mooy Yàlla dana waral say noon sax di la ndokk, tabaarakallaahu ne ñaw, loolu mënu koo ñàkk dal, fekk na la nga moyoon Yàlla la Yàlla fayaloo la. Mooy Yàlla dana dem ba jural nit ak wéetaay, maanaam xaritam yépp mujj ba ko, ndax mooy Yàlla gi mooy dem ba foñ ko diggante moom ak nit ñi, ñi mu amoon ak ñi mu amoon ci ñu baax ñëpp won nañ ko gannaaw. Mooy Yàlla dana dem ba yóbboo nit ki ñaan ak yonantu bi ak rëbbam malaaka yi dal ci kawam. Waaye mooy Yàlla dana dem tabaarakallaahu bay sos ay xeetu ak yàq ci kaw suuf, ci meññant yi, ci xeeti fur yi, ci ndox yi, yooyu yëpp dana am ak jeexital sax ak mooy Yàlla, maanaam dana jeexital loola ci ñoom. Dana dem ba dem ak kersa, demee sa kersa gi, mooy katab Yàlla piir lay ñàkk kersa. Waaye mooy Yàlla dana dem ba génnee jaam bi ci mbooloo ma daan rafetal, yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñaawalkat rek lañ. Kon mooy Yàlla dana dem ba gumbaal sa gis-gis bi. Mooy Yàlla dana dem ba effacer sa leer ak gis-gis ak xol.
القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.